Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na njaay muy jar te borom nanguwu caa génne xaqi sunu borom subhanahu wa taala, nanguwu caa dimbale mbokkam, nee na day gaaw a bëri, bu bëree mu jayu, bu jayoo jiil, bu jiilee jooy, tabbi jahannama. Waaye ku jébbalu di julli di joxe, jannat rekk mooy pay ga. Siiw na, am na ak wuute tuuti ak wa ñu indi woon, moo tax ñu indiwaat ko. Mën naa am muy ñaari waxtaan wala muy wuuteeg lamiñ yi ñuy nettali, wallahu ahlam. Sëriñ Cumbuleen Busa radiyallahu taala anhu, bi mu ganee àdduna, Sëriñ Tuba xaadalahu laahu maxtaara moo bind tur wa ci suuf. Sëriñ Mouhamadul Mahmoud Ñang radiyallahu taala anhu, moom it bi mu ganee àdduna, Sëriñ Tuba xaadalahu laahu maxtaara moo ko tudde noonu, wax ne bu leen ko wooyee seen turi cosaan yi. Wér na lool. Sëriñ Abdul Quddus radiyallahu taala anhu, Sëriñ Tuba xaadalahu laahu maxtaara moo ko tudde noonu, ak Sëriñ Abdourahman radiyallahu taala anhu, booba ma nga ci yéen. Nee na maa ngi jort itam ne Sëriñ Mouhamadul Habib radiyallahu taala anhu, sëriñ bi moo ko tudde noonu. Ñooñu ñëpp nag doomi maam Cerno lañu radiyallahu taala anhum. Ki doon jàngal Sëriñ Cumbuleen radiyallahu taala anhu mas naa ñëw ci Sëriñ Tuba xaadalahu laahu mataloo, mu ne ko: "Ana sama doom ja?" Mu ne ko: "Ma nga fa." Ba mu ko andee ci sëriñ bi, mu laaj ko fa mu toll, mu wax ko fa mu toll. Sëriñ bi ne ko: "Man nga koo taree?" Mu ne ko: "Waaw." Sëriñ bi ne ko: "Taril." Muy tari ba agsi ci "Wa innaka la tahdi ila siratil mustaqim." Sëriñ Tuba xaadalahu mataloo ne ko: "Foofu doy naa yow." Jox ko ab kaamil ne ko: "Boo demee nga jàng ci te bind beneen andi ko." Kon baatun huddan boobu liñ koy nemm ko ci biir waxtaan yi bëri na lool. Lu ñoroon sëriñ bi la, ni ko Sëriñ Mouhamadou Diaw waxee woon démb, lu ñoroon sëriñ bi la, ndax xuddan googu bu nekkee ci yow rek, siraatal mustaqim day daal di am, te siraatal mustaqim nag mooy lépp. Kon xuddan googu lu am solo la, waaye lu mat a bàyyi xel. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu mataloo mas naa wax Sëriñ Basiiru doomam radiyallahu taala anhu, ba mu noppee ci alxuraan, ne ko: "Demal ca Ibra Binta Silla radiyallahu taala anhu, barkeelu ca alxuraanam jooji, ndax bi ma saa borom di jox mbootum alxuraan ci géej gi, saa xel dana yër ci moom, saa xel dana yër ci moom." Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu mataloo daana tàmbali ab kaamil ne: "Nii laa bëgg nga binde ko ko." Daana tàmbali ab kaamil ne ko: "Nii laa bëgg nga binde ko," wala mu tàmbali ab maas ne ko: "Nii laa bëgg nga maase ko ko." Kooku mooy Sëriñ Ibra mi nga xamee ne moom lañ tuddoon léegi radiyallahu taala anhu. Sëriñ Njaayago radiyallahu taala anhu nee na bi muy jébbalu ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu mataloo, daa ñaan lu yàgg tafli ne ko: "Nangul nanu la ko. Ana Mad Lamin?" Mu ne ko: "Maa ngi nii." Sëriñ bi ne ko: "Àndal ak kii, lu ngeen di liggéey mu di ca liggéey ca toog fi yéen." Sëriñ bi ne ko: "Xam nga ko?" Mu ne ko: "Xamaguma ko, xamaguma ko de." Sëriñ bi ne ko: "Yow nag?" Sëñ Njaayago lay wax. Mu ne ko: "Xamaguma ko." Mu ne ko: "Xam nga ko?" Mu ne ko: "Déedéet." Sëriñ bi ne ko: "Bu ngeen àggee, bu ngeen waxtaanee, da ngeen xamante." Fekk na ñoo bokk lépp ñoom. Wér na lool. Am na ku daan jàngal Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu mataloo, bi mu faatoo, sëriñ bi jëlilu rakkam, ba mu ñëwee taxul mu man ko. Sëriñ bi di ko jubbanti ba mu mel nam ko bëggee. Wér na lool. Loolu nag njàngum yëkkati lay wax, njàngum yëkkati la woon. Soxna Amar ak Soxna Xawa Sarr radiyallahu taala anhuma, Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu mataloo daana leen yónni ci góor ñi ak jigéen ñi. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu mataloo nee na li Yàlla bind fii la ko teg, maanaam ci ab loxoom lay wax. Daal ni tubaab yi day nee nañu ñoo ma yóbbu, wax nañu dëgg de, waaye fekk na ma koy wut, fekk na yóbbu gi ma koy wut lu yàgg te gisaguma ko. Saa borom daa am lu gën lépp. Nee na bi mu waxee ñu baax ñeek yonent yi yëpp ne lii de ku ko am yaay doon kilifa ak ñëpp, ma ko doon wut te xamuma fu mu nekk, fekk na jege na ma lool. Ba tey lii itam mel na ne ci nettal bi la bokk. Li tax ñu koy teqale itam, dama yaakaar ne am na lu dox ci diggante bi. Sëriñ bi nee na ma toog Mbakke Kajoor, Silmaxa Jóob ñëw ne ma: "Dama bëgg sama digg ak tubaab yi nga wax ci." Ma ne ko: "Waaw, ñu bokkul ak bëgg danañu mas a tasee."
Mu ne ma boo mënul loolu yi damay jébbulu. Ma ne ko boo jébbuloo ma dendale laak yaar, loo ci fob baax na. Mu ne ko danga bëgg ku la tas tasar takkaat la am ku la ñuut. Mu ne ma xam naa kaw gi waaye xamuma biir gi. Nee na ma leeral ko ko ci néeg bu waaf te ñu bëgg mu jógaat, manes na koo taxawalaat defaraat ko, manes na ko wut beneen bant, manes na koo wutal yeneeni bant defar ko muy beneen néeg. Nee na nanguwul tas tasar. Ma ne ko kon ñu ñuut la. Nee na bi ma waxee ak moom ba noppi nag, Sidna Jibril alayhi salaam ne ma ki nga doon waxal day lëf xew na ci tas tasar, day yaa ko génne ca dencukaayu buur te xajatu ci, ki nga ko doon joxe tam bañ na te yàq dëgganul. Ma ne ko kon maynu ko, wallahu ahlam. Baat boobu day mel ne sëriñ bi ci gàttal képp ku ko jox sa bopp faw mu seetal la. Léeg-léeg nag am na ñoo xam ne danañu taq-taq boo xam ne dana daj ci ñoom lu méttee métti. War nañoo xam ne sëriñ bi dimbale ñëpp ak xettali ñëpp moo waral muy dem ci géej gi. Am na itam ay sew-sew yoo xam ne bu nu ko bëggee leeral du nu ko xam, waaye li nuy jariñ daal mooy nu xam ne moo dimbale Silmaxa Jóob. Am na itam coono yu méttee métti ci dimbale gi, te mel ne bokk na ci sababi tukki bi ni mu jokkaloo ci nettali yi. Yàlla na nu Yàlla saxal ci sopp sëriñ bi ak liggéeyal ko, wallahu taala wa ahlam. Am na ku ma sa siyaar si Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ne ko damaa ragaluk ñàkk. Sëriñ bi ne ko danaa la digal loo xam ne boo ko defee dootoo ñàkk mukk, loo amati joxe ko ngir Yàlla subhanahu wa taala. Fi mu ne boo ko dul joxe ngir Yàlla itam du teen day dolli ko, waaye doo am tiyaaba, doo am tiyaaba. Wallahu ahlam. Am na bis ñu rey aw nag ca pinc ma. Sëriñ Tuubaa xaadalahu la mataloo wax Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhu, demal dagg la ca gën a baax andil ma. Cheikh Ibra dem wut ndab lu set def ca xol ba andil ko. Ñu dem ci beneen jamono ñu reyaatoo nag, sëriñ bi waxaat ko lu mel noonu ci nag woowu, ne ko demal dagg la ca gën a bon andil ma. Mu dem fop ndab lu taq def ca xol ba andil ko. Sëriñ Tuubaa ne ko Ibra Fall noonu la, kii rekk mooy baax mooy bon, kii rekk mooy baax mooy bon, te mooy ab xol, xol bi mooy baax mooy ban. Lii mooy li mu wax ne fa in turid islaaha aw saalin maa li wa iman li idaahu qammaa fa aslihal xalba bila tatniisi xata tura billahi sa tanaanisi. Sëriñ Tuubaa xaadalahu la mataloo mas naa wan Sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu taala anhu ak garab, digal ko fa muy dëkkee, diggam ak fii jumaa ji nekk toll na diggante garab ga ak fii jumaa ji nekk, wér na. Am na naar moo sax Sëriñ Tuubaa xaadalahu taalib yi dañuy wax ne sa xasida yi ñoo gën alquran. Sëriñ bi ne ko waxewuma ko noonu de, damaa wax ne ñoo bokk fu ñu bàyyeekoo te yéen moo gën ci yéen alquran. Ba tey lii ci la ànd, li tax ñu koy taqali damaa yaakaar ne ki doon nettali moo koy leerale waxi sëriñ bi. Alquran fasu buur la, fasu buur nag am ko taxul nga am wuddu wa ca war, wala nga am gafaka ga ca war, baa nga deb gawar man koo war xam fa mu la jëmee. Sama xasida yi nag fas wu dër la, wu ñu wuddu, wu ñu wulli ba mu mokk, ku jàll ci seen ginnaaw rek ñu yóbbu la ba fa nga jëm. Wallahu ahlam. Lii nag dama fàttali xadis boobu yonente bi alayhi salaatu wasalaam doon wax ne bëri na kuy jàng alquran, alquran di ko rëbb. Wallahu taala huwa ahlam. Am na mag mu mas a faatu ci njëriñ. Sëriñ Tuubaa xaadala ko laxmataloo wax ne nañu ma xoolal fu mu toll ci man. Ñu ne ko bàyyi na fi aw fas akub lal. Sëriñ bi ne lu bokk ci sama liggéey bi moo tax may wax. Ñu ne ko bàyyiwu fi dara lu bokk ci sa liggéey bi. Sëriñ bi ne leen bu ngeen demee ngeen jaay fas wa, seet ku rafetub loxo ngeen neexale ko ko, mu bindal ko 12 bayit ci sama xasida yi, ngeen moomale ko ko bala ñu koo denc. Ba loolu amee Sëriñ Tuubaa xaadala ko laxmataloo ne leen li ma def xanaa jaaxal na leen. Ñu ne ko waaw. Sëriñ bi ne sama xasida yii lu ci waay bàyyi ginnaaw lu mu néew néew néew, bis bu faatoo ba ñu dugal ko ci biir bàmmeelam, lu ma gaaw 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 danaa fekk la war ci moom ñu def ko ba noppi. Siiw na. Laa sakka fi kawni makatibin lada rabbi junuudan min u safat xalada. Sëriñ bi nee na sikkul sikkul ne moom de ay mbindam ay kuréel la fa ca suñ borom subhaanahu wa taala, te loolu mooy ay jëmm lañu. Ba tey danañu xam ci nettali bii ne jaawartu daa am darajey sëriñ bi tudd ko ci ku faatu, waaye xasida yépp ñoom ñooy texeel. Wallahu taala wa ahlam. Am na ku ma sayit Sëñ Tuubaa xaadala la mataloo am mbind mu di ko xool ba mu yàgg, mu ne ko xanaa da ngay roy Moussa. Wér na, Sëriñ Moussa Halima gi radiyallahu taala anhu la koy wax. Fekk na noonu nii la demee, ndax da koo mottalil am njàngam. Danañu leeral lool ne sëriñ bi fonkoon na mbind mu rafet, mbind mu rafet sëriñ bi fonkoon na ko lool. Wallahu ahlam.
Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaar lahu, am na ñu ma mas a bindloo ab kaamil, ba ñu ko indee mu ne leen: "Qu anfusakum", dem leen bindaat beneen. Ba ñu ko bindaatee ba andi ko, mu ne leen: "Wa ahlikum naara." Dañuy daal di xam ne kon bind du yam ci kiy bind, barke ba day jàll ci ay doomam ak i sëtam ba ci ay soppeem, lu mu gën a bëri rek di gën a tasaaroo. Inna Allaha la yaslimu misqaala sarratin, wallahu taala huwa ahlam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laxmataloo, am na ku sant waar ku mas a wax: "Bindal ma kaamil bu doy waar, ma wutal la ajjana ju doy waar." Mu dem bind ko. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laxmataloo mas naa fekk Sëriñ Moussa Xalima radiallahu taala anhu fa muy binde, fel yi sam mbind mi. Sëriñ bi ne ko: "Moussa, lii lu mu?" Mu ne ko: "Ay fel la." Sëriñ bi ne ko: "Fel yi kat dañoo war a dem." Nee nañu ca boobee fel day kenn gisatu leen. Nee nañu ca boobee fel yi kenn gisatu leen ci njaareem gépp, ñoom ñëpp dañoo maase dem. Kon mi ngoog, foofu la ñuy taxawee, xam naa ba suba ak jàmm. Di ñaan suñu borom fayal ñu Seexal Xadim, def nañu dégg ak topp. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.